Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dal leen jàmm ci rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu ngi fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir. Xibaaru digg bëccëg bi. La gën a fes ci xibaar yi bokk na ca maire bu Touba xam la rek ne fourniture yi nga xam ne kon war na koo jox l'école yi Al Azhar ak école Cheikh Serigne Cheikh Gaïndé Fatma bi fàttewul leen ci, jot nañ seen wàll. Loole nag mu xamale ko ci jotaay bu doonoon ko amal sànq ci suba. Mel ne nag institut Al Azhar moom wedd nañ ba mu set wecc, nee nañu 5 at jàpp 6 at, 5 at jàpp 6 at yi ñu weesu gis suñu dara lu jóge ci mairie bi dikk ci li nga xam ne kon moom moo di daara ja. Kàddu yi fesal nañu ko, dana ci dikk na mu gën a yaatu ci jotaay ko xibaar yi. Ba tey lu soxal sax mairie, maire Abdou Lahad Ka ak jotaay bu dugg na ko ci li ñuy waxtaane àdduna jëm ci wàllu ko ndox ma nekk foofee ca ña dëkke ca quartier Soxna Asta Walo, doon quartier Cheikh Mamadou Mourtada ma nekk ca Ngiraneen. Mu ne nag loole def nañ ca pexe yu mën nañu ko, waaye tam lu jëm ci wàllu leer yi amal na ko ca, danañ ci dikk na mu gën a yaatu. Danañu àdd ba tey rek jëm ci wàllu ko daje bu doon na ko amal ngir waxtaane daara ju kawe ji Serigne Mountakha ibn Serigne Bassirou moo ko naal. Démb nañ la doon waxtaane lu jëm ci wàllu ko njàng ma, ab délégation ba woon nag ci màkkaanu jëriñ jëre wàllu ko njàng mi, danañ ko gën a yaatal ci jotaayu xibaar yi lay doon. Danañu àddu itam jëmee ci wàllu ko kër docteur ak lu jëm ci wàllu ko gën a soññi askan wi ngir rek ñu dem ñàkku ji ci coronavirus doon COVID 19 boobile. Jotaay bu Mbàkke lañu ko doon amal ni nu ko baaxoo àllarba bu jot kër docteur Gaye. Li gën a fës ci yéen kaay yi na ma ko amal jotaay bi ne suuti ñu dikkee ci faram fàcc gi ndeem soob na sunu borom.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Pape Sayar Mbaye ci àddukaay gi ci ak ci machine bi, yéen askan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Mbokk yi, tey jël àllarba di 26 fan ci weeru tubaab di octobre atum 2022, itam yembo ak itam 29 fan ci weeru wolof di gàmm ci atum 1444 ci gàddaay gi. Waxtu jamono ji ñu ngi ci 14h33, 2 waxtu ci bëccëg 33 simili moo bootu ci kawam. Xibaaru digg bëccëg bi.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fàttali mbokk yi, kon tey mooy seen bu njëkk ci weeru wolof, incha allahu rabbi UCAB ni mu ko baaxoo timis buñ co eggee, incha allahu rabbi danañ ànd ak kuréel gu moom lu dénk lu jëm ci wàllu seenu weer wi, kon ci kanam tuuti lay doon. 103.5 rajo UCAB, xibaar yi ñu leen ko waxe woon sànq ci bopp bi, sànq ci jotaay bu doon nañu ko amal di li ñuy waxtaane tey di àllarba, ñu yaataloon jotaay bàyyi kàddu gi askan wi. Askan wooye nag bokk na ci ki nga xam ne kon moom la dénk bokk moomeel gi di maire bu Touba, Serigne Abdou Lahad Ka, dugg na ci jotaay ba jot a indi ay leeral nag ci fourniture yi nga xam ne kon mairie bi doon na ko jagleel ñii di école yi ren nag. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi xam le woon nanu ko ci mooy 19 million génne nañu ko ngir jox ko l'école yi. Loole nag école yi nga xam ne kon moom moo di institut Al Azhar ak école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma mel ne dañ leen a fàtte ca mbir ma. Loole nag doon coow yi fi jógoon, moom nag maire nee na mu ngi cay leeral lu jëm ci wàlloole la nga xam ne kon jot na koo leeral ci jotaay ba, la nga xam ne kon woote na ca jëm ci wàllu fourniture yooyu le. Maire Abdou Lahad Ka kàddu yi la ci fesal, ñu teeluwaat ko.
Di waxtaan rek ci affaire fourniture de classe yi nga xam ne moom lañ joxe woon. Dama nekk ci sama oto nii rek dégg benn thème bi, mu mel ni am na ñu ci intervenir ci côté boobu. Mu mel ni dañoo wax ne da ngeen a wax ne école Serigne Mourtala bi ak école Gaïndé Fatma bi nan la ñuy séddalee te sédduñu leen. Kan moo wax sédduñu leen? Directeur école ci bu Serigne Mourtala muy Serigne Saliou wala Serigne Mamour du wax mukk ci àdduna loolu. Te xam naa ne li ci li seq li commune bi seq ak école bi, yaakaar naa ne du maîtriser wu leen ko noonu, ndax man waxuma leen ko, xam naa ne sëñ Mamour du ko wax, sëñ Saliou du ko wax. École Gaynde Fatma, Serigne Abdourahmane moom sëñ Cheikh Mbacke ñu ko fi nekkal ak njaboot Serigne Cheikh ak ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey bi, yaakaar naa ne duñu wax loolu. Lenn kenn ku ci nekk am na ci ñi yor dëkk bi ak ñi ñu dénk dëkk bi, xam nañ lan mooy Afrique bi am ñi ci bopp.
Léegi école yooyu ñaata ngeen leen jox ku ci ne?
Non, du xam nga du man du ma dem ci rajo bi, du ma wax ci rajo jox naa lii def naa loolu du sama nature.
Ah, waxu leen joxe ni 19 millions.
Ah.
19 millions du moom ngeen génne fourniture.
Waaw, xam nga fourniture boo xoolee Sénégal dafa ami sart, ami loi, ami décret. Ab collectivité locale bu génnee fourniture di ko jox école yi, Day woo inspecteur départemental bi mu teg ko ci loxo di yor njàngam département. Inspecteur département bi kale répartition moom mooy seen nan la koy séddalee ci école publique. Et état bi li commune di joxe du ko joxe ci école privée. École publique yi ñun inspecteur départemental bi lañ ko joxe, waxuñu ko séddalee ko nii, waxuñu ko joxe parce que moo yilif njàngam département. Ñun loolu la ñu yoon sant, buñ ko yëkkatee nañ ko ko jox, buñ ko yëkkatee ñëw na teg nañ ko ci loxo. Li nga xam ne nag mooy dëkk bi ak ni Serigne Cheikh Mbacke école Serigne Cheikh toll ci dëkk bi ak école Serigne Mourtala bi ni mu toll ak loolu la commune di def ak moom du lu muy wax ci rajo. Ñoom ñu ko Cheikh yor école yi doo dégg mukk ci àddina ñu ne ah commune bi deful lii wala deful laa, ndax li war suñ diggante ñoom ak cër bi leen Yàlla jox ak ñi ci toll xam nañ ko te ñu ngi koy doxal. Maanaam yaakaar naa ne waxuma commune bi de, waaye dama ne boo taxawee yow keneen bi sëñ Maam Mor di ci cérémonie bi ñu doon remise de diplôme yi, boo taxawee dégg cant gi mu cant commune bi ak cant gi mu sant Abdoulaye, man de la ma wax doy na ma. Abdoulaye moom sëñ Touba laa koy bàyyee la ma wax, te ki bàyyi na maa ko ma doy sëkk. Kon nag am na ci loo xam ne bu fekkee ne intéressé na ba ngeen di ko thème bi di ko séddale, li gën mooy laaj ci ngeen war a laaj mu wax leen ni mu demee ngeen xam. Waaye bu fekkee ñëwu leen commune waxul, directeur école bi waxul, waa école ba waxuñu, waa kër ga waxuñu, soo ci waxee dafay mel ni mën naa doon erreur, te lépp ay erreur.
Loolu doon kàddu yi maire Abdou Lahad Ka ci jotaay bu doonoon ko amal di li ñuy waxtaanee. Ba mu daanale nag daanaka sax nag ca saasa rek la waa école institut Al Azhar woote. Ñoom nag Serigne Moustapha Diop bokk ci direction ba ca kilifa yi, moom nag xamle nañu ne lu mu néew néew 5 at jàpp 6 at yi du dara lu jóge ci mairie bu Touba dikk ci institut Al Azhar, yëgu ko tinul te amul. Loole nag muy xamle rek ne kon kàddu yi nga xam ne kon moom la ci dégg doonul kàddu yu dëppoo ak la nga xam ne kon mooy la wér. Luñ ci mën di nemmee ko rek, Serigne Moustapha Diop bokk ci direction bu institut Al Azhar ci jotaay bi itam kàddu yi la ci yëkkati ci ay leeral jëm ci wàllu fourniture yooye maire ne jox nañu ko institut Al Azhar ak école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma ak école yi la nga xam ne leeral na ko ci Serigne Moustapha Diop bokk ci direction bu institut Al Azhar bu Ndaam, ñu teewlu ko.
École bi depuis 74 bi léegi maa ngi ci liggéey, 74 bi léegi maa ngi ci liggéey. Maa ngi fii ci direction générale, ñu dénk ma lépp lu aju ci wàllu examen yi ak xam naa njàng mi. Di wax ne ñun ci dëkk bi lañ nekk, yor fi lu mat ay 20 quelques écoles ci turu Al Azhar, plus de 10 000 élèves ci biir dëkk bii di Touba rek. Waxuma li ko génn ci commune bi nag, waaye
biir Touba rek 10,000 élèves am ngeen ko fi.
Am plus, ëpp na ko.
Ëpp na 10,000.
Waaw.
Ci biir dëkk bi rek.
Lu mat ay 20 écoles, waaw. Léegi nag tey ci commune bi lañ bokk nag. Léegi nag dafa mel ne li ma dégg ñu koy wax nii ak li am wute na. Wax dëgg Yàlla ay 5 at ci gannaaw wala 6 at masoon nañ jot ndimbal lu jógee ci maire bi, ay kaye ak i digal xeet yooyu. Booba lu jot loolu daawuñ ko am jógee ci maire bi. Sañ meew bi jaxate bi fi nekk daa leen jox ay taabal ba ñu jàppale, waaye bu dee maire bii sëñ Abdoulaye Ka jiite, wax dëgg Yàlla benn lañ ko ndimbal muy ay kaye ak bic wala 1 600 000.
Yan jamono?
Mën na 6 at.
6 at ci ginnaaw.
Waaw, boobaa léegi dara jotuñu.
Ren ji jotu leen.
Waaw, boobu nag ñoo demoon jokkoo moom diri ko da wax, waaye bii yoon boobu tey demuñu ko itam, waaye joxuñu dara.
Maire léegi la génn fii nee na jot ngeen.
Non.
Léegi la génn fii léegi nii.
Ñun de gisuñu ko. Maa ngi nii sëñ Saliou moom ko nekk léegi, ma fi sëñ Saliou maa ngi ne toog na moo ko nekk. Dafa wax ne sëñ Saliou waxul loolu, sëñ Mamour waxul loolu. Waaye sëñ Saliou nga ne li ma dégg. Xëy na bu dee yëfi boppam la, xëy na diggam moom, waaye daal jóg école bi kay woon téere wala ak pic jotuñu ko ren, 5 at yi passé jotuñu ko, wax dëgg Yàlla. Loolu mooy li ko moo nekk. Ñoo ngi séntu nag, xëy na dafa accès xëy na dafa accès ci yoon, xëy na mën naa am délivré na ko.
Xëy na daa accès xëy na.
Waaye xëy na accès mën naa nekk accès waaye
Waaye daal li leer mooy jotugu leen dara.
Jotaguñ dara te 5 at yi passé jotuñu dara wax dëgg Yàlla. Maa ngi nii, maa ngi wax ci direction générale, maa ngi ci son directeur nii, dana leer loolu lépp daal. Xëy na nag da ko génn moom te accès ci noonu. Gisuñu dara. Ci li ma yëg gisuñu dara.
Bu weesoo fourniture yi, am na leneen lu école mairie bi di jëflanteeg école bi?
Non, yëguma ko. Yëguma ko.
Yëgu leen dara daal lu mairie bi di jëflanteeg institut bi.
Xëy na moom bu ñu amee ay manifestation wala dara, am ndaje boo ko mu ñëw xëy na.
Wala mu yónnee.
Wala xëy na digg seen mor directement wala, waaye mën naa dugg daal fii ak liggéey ak juste général moom. Bépp ni ma ñëw fii ci école bi danaa xam ko gis ma ko.
Loolu doon leeral yu Serigne Moustapha Diop, bokk ci direction bu institut Al Azhar, leeral na ko. Serigne Saliou Mbacke mi directeur général ba itam jokkoo bi nga xam am na lu ko ak ñun, lam ca jotal leeral rek mooy xam le ne daal li nga xam ne kon Serigne Moustapha Diop wax loolu lay dëggal, du lenn lu gis na ko mu jóge ci wàllu mairie bi. Moom xam la nag ne bu dee diggante moom jëmmam moom Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada ak kii di maire Abdou Lahad Ka la war ca seen diggante ñoom ñaar, maire a ngi koy matale, waaye nag ca diggante maire ak école bi moom gisul loo xam ne kon mën na ci teg bëtam ne lii kat maire bi def na ko ca l'école ba. Loola doon ay leeral yu Serigne Saliou Mbacke moom Cheikh Mamadou Mourtada jot nañu ko ca leeral. Mbokk yi ngeen di ñu topp ba tey ci 103.5 xibaaru digg bëccëg yi ñu wee di.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 ba tey sax ci maire Abdou Lahad Ka ak jokkoo bu jot na koo jokkoo ñun ci suñu jotaay li ñuy waxtaane doon émission bu mën nañu amal sànq ci yor-yor gi. Moom nag jot naa àdduwaale sax tam ci la jëm ci ndox moomee nekk ca quartier Soxna Asta Walo, quartier Cheikh Mamadou Mourtada, askan wu fay dund ñetti weer a ngi nii ña nga ci biir ndox ma. Jot na caa indi ay leeral nag ca la nga xam ne kon nee na ndox ma noonu la demee nekk, nee na booba ak léegi ñu ngi ci jéem ay pexe, waaye nag ñenn ci askan wa ñoom ñoo lànk ne nag lan fa waajal duñ ko fa def. Moom maire Abdou Lahad Ka lu jëm ci wàllu kon ndox moomee la nga xam ne kon leeral na ko ca, ñu teewlu ko.
Du maire moo yor assainissement, ONAS moo yor assainissement. Ñun bokkut ci juróom-ñeent yi ñu sédd ne na ngeen ko liggéey. Man nag bi mu xewee aussi dégg naa ci ay polémique ak ci coow, waaye man bi mu xewee man maa woo chef de quartier ba mu wuyu ma, mu woo ma téléphone, ma yebal fa ki nga xam ne maanaam quartier sëñ Mourtala lañ wax. Sëñ Mourtala dafa am ndaw ci commune, ma yebal fa sëñ Mourtala moo dem ba ci chef bi, ma yebal fa sapeur pompier mu dem ba àgg, ma yebal fa commissaire Thioban, ñoom ñëpp ñu dem ci chef de quartier bi di seet solution. Moom moo wax ne maire bi de li ko ci war yëpp def na ko, lim ci mën def na ko. Moom moo première déclaration bi mu wax loolu. Bi ngeen fa demee nag di ko entrosé la waxaat beneen version, mais lii moo ko wax te bi mu koy wax ne ci aw nit la ko wax. Loolu it lañ ci man bari ci daaw jéeg dama ànd dafa def nii ñu woo sëriñ bi wax ko Cheikh Ba, Cheikh Ba woo directeur ONA, ma ànd ak moom ñëw ba agsi kere ba fa taxawee, defe naa ne la fa xew yéen ñëpp ko dégg, ba directeur dafa mujj taalaat oto ngoññi ko dellu Dakar. Bi ñu ne daaw bi ñu waxee ma yebal fa sapeur pompier, sapeur pompier yo laaj ma oto, ma yox ko mu jëli 1 kilomètre Kër Massar ki woo jël 1 kilomètre Fatick, muy 2 kilomètres 500, ñu ne dañuy ñëw teg ko fi yóbbu ko ba ca gannaaw marché ba, ñu di ko pompe mu dem foofa bayal booba dari nit. Bi mu demee foofa ñu ne ko tiwo moom du tëdd, waa quartier ba lank ne tiwo du fi tëdd, ba looloo tax sapeur pompier delloowaat tiwo yooyu. Ñetteel bi Serigne Mountakha yónni Serigne Cheikh Abdou Latif mu ànd, Cheikh Abdou Latif boo ma ñu ànd ak man. Biñ demee mu ne dañoo def fii de dañ ne bañ fa bëgg a def bassin, buñ ko fi defee bassin di jël ndox moomu mu defa dem. Biñ demee loola ñu gàntal. Ñett yii yëpp am na ci. Loolu nag ndox ma nag ñett rek ko nga mën a jële, pompe ko mu dem, wala ñu wut bassin tërali tuyau muy dem ci bassin bi, wala état bi directeur bi ñëwoon ba mu ñëwee ñu bàyyi ko mu wàcc xool li muy xool dem, waaye situation ba mu fekk ak nañ ko accueillir ak yóbbe mu taalaata poto yi. Lii moo xew ci quartier boobu, lii moo xew ci ndox mi.
Léegi ñoom Yàlla dogal na ñu ngi dund ci jafe-jafe te ci dëkk bi la ñu nekk, xëy na du sa compétence, amul beneen taxawaay boo xam ne xëy na mën ngeen ko def ci ñi ngi nekk seen compétence ngir ñu génn ci jafe-jafe yooyu fi mu toll nii.
Xam nga bul fàtte ne parce que dëkk bi dafa am borom. Xam nga ñun luñ man suñu xala suñu gisee dem ci borom dëkk bi, dem ci état bi comme niñ def keroog biñ ko saisiré sëñ bi, sëñ bi ko wax sama directeur ONAS dafa départ Dakar, Dakar la départ, ordre la départ direct ñëw di ko seet. Léegi ñun luñ man mooy ñaar: wax état, bu dee si luñ man ñu def ko, bu dul luñ man ñu wax ko état, wala ñu dem ci sëñ bi wax ko, sëñ bi wax ba fa baatam ak sëñ bi wax état, état def. Ñun loolu lañ man. Ba fii ñu toll nii moo gën a ñor sëñ Muntaxa lu ñuy wax ci àddina, parce que wax na ko, nee na ndox yee ko jaaxal. Université bii mu dugg moo ndax, waaye ba noppi loon ci ndox yi lay dund, ndax ñaari ndox yi yëpp ay yitteem ñoom ña koy dund ak ñi nga xam ne sëñ bi dénk na leen dëkk ak sëñ bi mu gën a naqari ca lool. Waaye nag am ndox du lu commune bi séddale bay jël quartier bii di ko jox lu mu joxul quartier bi. Suñ borom a ko yoral boppam di ko defe di ko wàccee nu ko soob. Liñ ci man lépp ñu ngi ci di wax ak malgré que loolu lépp am na ci, mais teewul bët bu seen ñu ngi ci. Mais ndox moo xam ne amoo fenn foo ko jël yóbbu ko fa, maanaam manque nga mën a def yóbbu lañ ñu defoon bu ñu bàyyi woon ci ñu teg ko fa yóbbu ko ca bayal ba, maanaam lu xanaa ndox mi ne ci bayal bi moo gën mu ne ci kër yi.
Mais ñàkk a déggoo boobu ak incompréhension boobu ak polémique bi ñuy defante ci biir, loolu moo yàq liggéey bi. Nit bu fekkee ne dañuy problème dafa am, ñu yebal nit ñu ñëw di ko naan nañ bàyyi bu ñu defee loo xam ne ndax kii bañ kii loolu, nit ñi ñëpp a yem ci sëñ bi, ñëpp taalibe sëñ Tuubaa la, ñëpp a yem ci sëñ bi. Maanaam bu ñii di loro rek ñu ko di dindi ko, waaye dindi du dindi ñii di lor ñii, loolu nañu ko xam. Ab solution nag, xam-xam nag mooy liggéey. Bu ñu te defee étude, ndax bala ñoo def dara danañ def ay étude yu wóor ba xam ne lii de mën nañ koo dindi yóbbu ko fii, kii loraangam di day te kee du lor, waaye loraanga kenn du ko dindi ci carte di ko teg ci carte. Loolu ñu ngi koy bàyyi xel, ba état baa ngi koy bàyyi xel, sëñ bi ñu ngi koy bàyyi xel.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba, kaddu gi di bawoo ci ndam Daaru Alimul Xabir. Ñu wax rek ci leneen lu jëm ci wàllu ko njàng ak njàngale lël bu doon nañu ko amal ngir waxtaane lu jëm ci wàllu ko daara ju kawe ci nga xam ne kon Serigne Mountakha Serigne Bassirou naal na ko. Ab délégation ba woon ca ministre bu éducation nationale kii di Babacar Samb mu moo teewaloon ministre bi ca jotaay ba, la nga xam ne kon leeral na ko ca ndajem ak lu jëm ci wàllu woowule lañ jukkee ci ay kàddoom, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Ndiaye.
Xam ngeen ni man maa ngi bëgg a yàgg ministère, mais ministre, le fait que mu désigner trois directions ni ngeen dem foofu teewal ma fa, bariwul lu muy am. Dafa ne inspection des daara nañu dem, division enseignement arabe nañu dem, division enseignement privé nañu dem. Te li tax mu def loolu, ñun am na luñ ci yaakaar, mooy buñ fi jógee fexe ba problème bu posé wu, ñu xam yan direction la concerné ak ban taxawaay lañ ci taxaw ba mu saafara. Kon loolu li muy wane rek mooy wane ni yitte ju ministre bi jox Touba ak yitte ju mu am ci ngir njàng mi jëm kanam, muy liñ ko dénk. Waxoon naa léegi ni bi mu ñëwee léegi yàggul, mais am na ñaari jataay yu ma toog mu wane ni am na yéene ngir liggéey ci daara yi ak njàngum lislaam Sénégal. Am na yeneen jotaay yoo xam fekkee wu ma ko, waaye nettali ma ko ñun war ngaa góorgóorlu, parce que ministre nee na président de la république lettre de mission bi ko jox bokk na ci na nga yittewoo daara yi ak njàngum lislaam yi ci Sénégal. Kon loolu li ñu wane rek mooy muy président de la république, muy ministre de l'éducation, muy Cheikh Omar Anne, kenn ku nekk am nga yéene ngir taxaw jàppale njàngum Alxuraan Sénégal ak njàngum diineem jëm ci kanam. Parce que loolu dafay cadré wu wala dafay bokk ci li nga xam ne sasu réew mi état bi la. Kenn ku ne xam ne éducation mission régalienne bu état la. Bañ na ko ba Sénégal dañu def droit à l'éducation ci constitution bi, droit à l'éducation, ñëpp war a jàng. Dafa obligation scolaire de 10 ans yoo xam te ne ni dañu war a jàngal bépp doomu Sénégal. Te njàng moom ñu ko war a jàngal, kenn waru ko ga kenn am, kenn waru ko imposer kenn. Kenn ku nekk yaay xool la nga bëgg a jàng. Loolu yaakaar naa mooy sens diversification de l'offre éducative, fexe ba képp ku nekk ci réew mi di doomu réew mi, boo bëggee jàng nga jàng, waaye kenn du la forcer benn type wala benn ordre d'enseignement. Yaakaar naa loolu moo taxoon ci jamono yee passé ci EDB 10 bi ñu doon wax procéder à la demande, non par l'offre, c'est-à-dire dikk rek li ñu di jàng xewi na léegi, ku nekk da nga koy laaj lan bëgg a jàng, nga xool lan mooy sookul bi nga xam te ni ñëpp ko war a bokk ci réew mi pour tabax un bon citoyen yi bokk ko. Mais kenn ku nekk par rapport à ses spécificités nga fexe ba jël en charge say préoccupations yoo xam te ni mooy tax yow nga nekk yëg sa bopp ci biir système bi. Yaakaar naa loolu léegi la ko IEF doon junj, li ñuy tuddee académisation, fexe ba région bu nekk ñu jël seen spécificité, transformé ko en programme, fexe ba yar ci seen i xale ñu ëllëg ñu mën a tekki, ëllëg ñu mën a dem fam ni ñooy jàllale message boobu, ñooy jàllale boobu patrimoine culturel. Yaakaar naa ni loolu dafay cadré bu baax a baax li ñu wax rek, c'est en phase avec les orientations majeures du système éducatif sénégalais. Kon bu ci amee ay benn localité wala ay nit wala ay kilifa diine yu jub wuutu état ci boobu liggéey, yaakaar naa état mënul lu dul accompagner leen, état mënul leen jàppale leen. Te yaakaar naa ne boobu dynamique ci la ministère bi nekk du tey. Wax naa fi léegi ni depuis état généraux 81 la ñu gisoon ñun ci résolution yi, boobu xale lañu, waaye ñoo jàng résolution ba léegi, ñu ne dañu war a jël en charge éducation religieuse, fexe ba jàngal nit ñi seen i valeur socioculturelle. Loolu répété waat ci assises yi. Wax dëgg Yàlla, ba jamono yi passé, maa ngi fàttaliku ji vers des années 2017, 2018, bi ma ànd ak sëñ Mbaye Thiam ñëw fii ci benn mission, ñu visite daara yi fi nekk, visite école El yi fi nekk. Biñ toogee dañu nañ mettre en place benn groupe de travail pour ñu xool naka la ñuy liggéeyee jàppale waa Touba ci wàllum jàngal jàngale. Yaakaar naa loolu pour wax ni yàgg na nekk ittey ministère bi ñu ci liggéey, te nag daf fee fekk itam yitte jooju ci biir Touba, fekk si yéen jooju ci biir Touba.
Yaakaar naa ne képp kuy xool Matlabul Fawzayni bi nga xam ni borom la mu bëgg mooy jàng ak jàngal tegu ci njub, képp kuy xool ay bindam ci téere yu dul jeex, xam nga ni jàng ak yitte jàngale ak tegu ci njub moo ko yitteel. Léegi la ko cheikh bi wax, te mooy du ma développé ci programme bi, waaye li mu waxoon léegi Cheikh Issa wax na ko, Cheikh Ahmadou Badi wax na ko, te mooy isabtadal muridu bi tawxidi wal fiqhi ma at tasawufi al majidi muntahijan manhaja ahli sunna ma al jamaati naja min fitna id zulumaatu bidaati i'tiqaadi takufu an anwaari haadi. Maanaam nit ki kenn mënu ko tabax te bàyyi pas-pasam ginnaaw, nit ki kenn mënu ko tabax te bàyyi culture am ginnaaw, parce que li ñuy wax universalité ñoo ngi koy commencé ci localité. Li cër ci jotaay bi vraiment fekkee nañu ko, rafetlu nañ ko, kontaan nañ ci, ànd nañ ci, bëgg nañ ci, te dañ cee kontaan. Ministre bi moom mooy autorité bi incha allahu taala, te yaakaar naa dina leen woo balaa yàgg, parce que mi ngi waaj a ñëw Touba. Wax na ma ko, waxoon naa ko may commencé, nee na ma préparé ma benn proposé benn date pour ñu am dem Touba pour mu saafoonte kilifa yi, nemmi ko ak ñoom, bu ko defee ñu xool naka lañ leen di jàppale ci wàllu liggéey boobu. Maa ngi jéggalu ci guddeel yi ak kàddu yi. En tout cas daal li ñu wax mooy kontaan nañu bu baax a baax, liñ fi gis dal na suñu xel, kontaan nañu bu baax a baax, liñ fi gis dal na suñu xel, parce que ay axlaam yu yàgg la suñu. Parce que képp ku xam te ni xam nga islam, xam ni muy tabaxee nit, lu mel nii boo gisee doo mën lu dul kontaan.
Loolu doon kàddu yi Babacar Samba ci turu ministre éducation nationale di ko ci dëkk bu sell bi di Touba, ngir rek waxtaane lu jëm ci wàllug daara ju kawe ju moom ñuy taxawal ci dëkk bu sell bi di Touba. Waa kër docteur ñoom doon nañu daje démb ca buntu kër docteur ga nekk ca Mbàkke di centre de santé ba. Lañ doon waxtaane mooy ñàkku coronavirus bi, naka lañ mën def ba gën ko wasaare ba nag askan wi jot ci, ndax kat lañu xam ne mooy seen yéene mooy ñàkk lu toll si 66,000, waaye 66,000, waaye ci pandol gu fi mu toll nii daal 16 dong lan amagun, 16. Loolu nag ñu ne tuut na lool ci li nga xam ne kon moom moo di lañu bëggoon. Ki nga xam ne kon moom moo di madame Mbacke Adama Aydara di jiite kër docteur ga nekk ca Mbacke, lam ca fesal ci jotaay ba ñu teewlu ko.
Dañu ñëwoon tey fii dajaloo ak bàjjanu gox yi ak relais communautaire yi ak prestataires yi ak leader d'opinion yi ak partenaire au développement, le ministère de la santé, pour waxtaan ak askan bi ci wàllum ñàkk Covid 19, parce que ñàkk yi sooxe na. Moo tax tey ñu organiser mobilisation sociale bi boo xam ni dafay ànd ak ay ñàkk, parce que comme ni ma ko waxee woon léegi, ñàkk yi, ñàkk Covid 19, ñàkk contre Covid 19 dafa sooxe ci région bi. Loolu moo tax ñu ni kon nañ jóg ñun tam bay ci sunu waar ba nga xam ne nii vraiment, en tout cas, ndax dañoo def évaluation à mi-parcours, on s'est rendu compte que ñàkk yi sooxe na trop, parce que Mbacké ñu ngi ñàkk 16 000 la ñu ñàkk pour le moment, alors que nous avons un objectif de vacciner 66 000 d'ici décembre 2022. Xam nga léegi ñun war nañoo ñàkk 60,000, te ñun 16,000 rek la ñu ñàkk. Kon fii ak 2 weer war nañoo ñàkk loolu nga xam ni moo ñu manqué pour ñu àgg 60,006. Kon loolu moo tax ñu ni tey nañu ñëw woo bàjjanu gox yi, woo relais communautaire yi, woo leader d'opinion, autorité administrative, religieuse, ñu àndandoo boole suñu xel ak suñu xalaat. Mais tooguñu rek ñëw tam tey pour wax, mais dañ cee boole ñàkk. Donc bi ñu waxee ba pare, dañoo permettre, ndax am na ay équipe yoo xam ne ñu ngi ne, defe naa ni gis ngeen leen ñuy ñàkku. Man jël naa tey sama troisième dose, représentant du préfet, la présidente bàjjanu gox ak toutes les bàjjanu gox. Je pense que ñi ñàkkuwul woon troisième dose te amoon deux def nañ ko, ñi amoon benn dose te am war a am deux def nañ ko tey. Kon vraiment jàpp naa ni tey journée bi journée bu am solo la, te bu ñu paree dañ koy reproduire ci arrondissement yëpp incha allah, les trois arrondissements Ndaam, Kayel ak Taïf incha allah. Population bi, li ma leen di wax, feebar bu mos a am, technicien de santé yi ñooy faj, waaye askan bi ñooy askan bi ñoom ñoo koy xeex. Léegi nag askan bi tam foofu lañ leen xaare, ñu ñëw àndandoog technicien de santé yi, ñu góorgóorlu ba fexe ba nit ñi ñàkku, ndax bu nit ñi ñàkkoo feebar bi dana reculer, bu yàggee reculer, bu yàggee mu dem. Donc kon loolu la ñuy wër pour rompre la chaîne de transmission de cette maladie.
Radio 103.5.
UCAB FM
103.5 rajo UCAB, rajo université Cheikh Ahmadou Bamba. Xibaaru digg bëccëg yi, mbokk yi, ñu yegg si ci reportage bu yaatu bu Cheikh Amar ak UCAB TV ànd ak Cheikh Bey. Ñi ngi woon ci mbeddi Touba yi, tali yi nga xam ne dañoo toj ba yàqu te nag askan wi di ci dund ay jafe-jafe. Loolu lañ doon jot a nemmeeku, mu doon reportage bu yaatu bu ci UCAB TV. Ci diir bu néew rek, incha Allah, ci internet bi da ngeen ko mën a teewlu di seetaan li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu vidéo yi lee. Waaye laata kon muy egg ci internet ba, la nga xam ne kon jot nañu ko caa jukki ci reportage yu Cheikh Amar jëm ci wàllu ko mbedd yi, la nga xam ne kon jukki nañu ko ci, ñu teewlu ko.
Ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba, ci xàll woo xam ne xàll wu am maanaa la, mbokk yi, di corniche bi nga xam ne moo bàyyeekoo ci poste de contrôle bi jëm corniche Serigne Modou Bousso Dieng, jëm garage Daara Jolof. Mbokk yi, tali bi moom la fi état du Sénégal liggéey, mu bàyyeekoo Daara Jolof, Ndindi, dugg si ci dëkk bi, ñu def ko deux fois deux voies, ñiy dem ak ñiy dikk duñu jote dara. Mbokk yi, muy mbedd moo xam ne diggante kër yi ak tali bi mat na 70 mètres, waaye xool leen ni mu mel. Xam ngeen ni fii assainissement xaj na fi de, lu tax defuñ ko fi? Bokk tali bi nga xam ne ñoo dëkkee ci wetu tali bi, bokk tali bi nga xam ne nii seeni tool ci wetu tali bi la, nga xam ne ca ndorteelu liggéey bi ñu ngi ci woon, mel na ne lu mel nii bettu leen, ndax warteef ya ca waroon yépp jëluñu ko, te xam nañ te ràññee nañ. Kenn ngi nii ci ñoom di Ibrahima Mbaw, ñu déglu ko.
Tali bi nga xam ne nii moom la ñu jàkkaarlool nii, Yàlla dogal na ci coobareem, man fii la sama parking nekk, ñu fiy jaay ay oto. Li fiy am lu ci bari, tali bi ba muy benn waa, suñu borom dogal na maa ngi fi ba niñ ko tàmbalee ba nim accès fii. Waaye liñ ci xam te man koo leeral moom mooy bañ koy tàmbali di ko gas, ca la ñuy noonu tali bu amul canalisation, allah kulli alin nañ ko bëggee satisfaction 100% duñ ko ci mën a am. Waaye loola day mel ni niñ ko doon waxee, ñiñ koy waxal nanguwuñ ñoo déglu, ndax considération da ci amut.
Yéen a ngi doon wax.
Ñoo ngi wax ak ñoom, mais lenn ci Sinwaa yi boo demee wax ak ñoom duñ la faale, dañuy jóg dem. Seen directeur yeeg réunion de bureau yi ñu war a def nag, ba nga xam ne fa lañ war a waajee pour liggéey, xëy na ñun jotiwuñ fa, dañuy fekk fii lañ ciy jotee ñañ ci xam ci wax ak ñoom it. Allah kulli alin, kenn ku ci nekk ni benn par benn mënees na la tudd, waaye teggin dafa maywut lu bari. Waaye wax nañoo ak ñoom, xamal leen ni leen tali buñ ko defaree te amuñu canalisation, yàqu rek lay mujj. Loolu lay seere si mooy liñ naan la preuve. Tali bi ba mu fi amee léegi, mën naa ni ñetti atam li ko romb bariwut, ndem mat na ko. Garantie bi mel ni kon war naa des. Waaye fii muy toog di wax ak yow nii, boo xoolee fii ci sama ginnaaw, da nga gis ni toj na tojati, yàq na fi oto. Suñ borom it ci coobareem dogal na ay nit faatoo na fi ba barki démb rek am na ko faatu fee. Loola it dara sababu ko lu dul tali bu yàqu, ndax bu ñu amoon pas-pasu defar ko fii, sotti fi ay xeer defar ko du dara. Même loolu man li ma ci wax sax du ma ko nëbb, nangu naa ko wax fépp. Nee naa leen li ñu wax, li ñu dajale mbale mi génn woo nit ñi ñu def ko ci budget bi ñu def ci mbale mi, ma nga ndox mi moo gën a ñor, ndax ku sa kër set nga bale. Waaye fi mu ne kenn mënta dem këram, te boo jéggee fii kër sëñ Ñëmbat Jaañ, ñoom quartier yi sëñ Issa Thiam, ñoom ñi ñëpp dañoo génn seeni garage. Man mii boo xoolee ni oto yi mënta tàkk donc laa fi bàyyi ak benn bi may xëyee.
Mbokk yi, newoon naa leen dañ leen di toppal tali bi. Yegsi nañ ci corniche u Serigne Modou Bousso Dieng. Même constat, tali bi mooy tali biñ jóge léegi. Gis nga dox ab diir dajaat beneen barab bu mel ne ba ñu bàyyi fii. Diirub nawet bi nii la mel, laataa muy taw ay kàmba fi nekk, oto yu bari di fi yàqu. Gis ngeen actuellement nii mu mel, oto yu mënatuñ cee jaar sax, wàcc nañ ko ci tali boo xam ne ay koppar yu bari lañu ci def, muy xaalisu Sénégalais yi ñu def ko Ci dëkk bu am maana di la deuxième ville du Sénégal sur le plan économique et démographique. Mu ngi nii mbokk yi, même laaj yi dafay sampuwaat. Ana lu waral lii? Ndax càggante la? Ndax ñàkk taxawu la? Ñi am responsabilité te war di def état des lieux, ñun danañ leen defal état des lieux. Jàpp ngeen ne mbedd Serigne Touba yi yeyoo nañ lii. Màggal gi nii la meloon. Barki démb la ñëw manque fi ndox mi lu ëpp at. Nii la buntu kër Serigne Modou Mamoun Niang mel. Jumaa jaa ngi nii à deux pas de la grande mosquée. Mbokk yi, seetal leen ko seen bopp. Ndax jàpp ngeen ne lii jekk na? Ndax jàpp ngeen ne lii jaadu na? Ndax jàpp ngeen ne Touba yeyoo na lii? Ndax jàpp ngeen ne Sëñ Touba yeyoo na lii? Jumaa jaa ngi nii. Nooy gën a jege jumaa ji, ñuy gën a abandonné mbedd yi, muy gën a yàqu. Noo gën a jub jumaa ji, yoon yi fa jëpp yëpp dafa yàqu. Jàpp ngeen ne lii boo xewoon boulevard de la République, danañ ko seetaan diir bu toll nii kenn defaru ko. Lii bu dul sàggante, lan mooy sàggante? Mbokk yi, ana lu waral lii? Xool leen ndax lii jaadu na, ndax lii jekk na. Damay laaj rek, xool leen jumaa jaa ngi nii à deux pas. Te nu ñuy gën a avancé ci jumaa ji, ngeen di gën a gis ne est, ouest, nord, sud, ñeenti xibla yépp nii la mel. Sëñ Mouhamadou Mamoun Niang mii ñu ngi ko duppee borom kër gi. Barab bii de ñaataat mu nekk ci situation bii, kenn jéemu ci dara.
Waa jaajëf sëñ Cheikh, fii de wax dëgg Yàlla ni ko waxee rek, barab la bu jege na jumaa ji lool. Man de bu ma fi nekkee toujours damay am problème, ndax ñi fiy jóge di julli ji di fi jaar jëm ci jumaa ji, surtout àjjuma, ak ni ndox mi mel, ndox mi dafay yàgg, yàgg na fi lool. Xam naa daal ku ñu ci jàppale woon ngir Yàlla ak jëmmi sëñ Tuubaa daal ak jëmmi borom dëkk bi moom dana baax lool lool lool. Waaw, màggal gi itam nii la meloon. Màggal gi am na ci ay oto yoo xam ne biñ fi dañ fiy jaar ak nu leen neexee di yàqal nit ñi ak lépp. Léeg-léeg da ngay gis ndeysaan ak magum jëmm mu defaru ba jekk war a julli ji, waaye na ko oto yee di def day doy waar, day doy waar. Ak léeg-léeg am ñu fiy daanoog lu ne daal am na fi ci wàllu doy lu doy waar.
Nañu xool buntu kër El Hadj Mouhamadou Lamine Bara jëm kër Serigne Abdoul Fattah, danañ ko topp ngeen xool na mu mel. Moom it nekk fii ci peggu jumaa ji mbokk yi, ci gannaaw kër Serigne Abdou Lahad. Yoon wii du yoonu xaaraate. Bu sëñ Modou Moustapha xaaroon, raay bi du ñëw. Bu sëñ Modou Moustapha xaaroon, jumaa ji du tàmbali. Bu Sëriñ Fallu xaaroon, jumaa ji du taxaw. Bu njabootug Sëriñ Touba gi xaaroon, Masaalikul Jinaan daam mbokk yi, kër sëñ Touba yi daam. Lu tax ñuy xaar loo xam ne bir nañu ne bu ñu ci jógee defar ko? Yitte kese la mbokk yi, ndax yitte di ñu war a jox dëkk bi jox nañ ko ko. Ana ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk ay responsabilité fii ci dëkk bi, lu ñuy xaar ci lii mbokk yi?
Radio 103.5.
UCAB FM
Cheikh Amar ak UCAB TV, reportage bu yaatu kon bu def nañu ko. Loole doon as lëf luñ ci jukki rek ci loolee nga xam ne kon moom moo di jotaay bu jot nañu ko wër lenn ci mbedd di dëkk bu sell bi Touba. Diir bu néew rek incha Allah rabbi da ngeen ko mën a fekk ci YouTube bi ci UCAB TV. Bu ngeen demee man fa fekk loole nga xam ne kon moom moo di xàllu Cheikh Amar Cheikh Bey doon nañu ko wër ngir rek li nga xam ne kon moom moo di askan wi lañ ciy dund ci ay jafe-jafe ñu mën caa wut ak saafara. Ñi ngi doon taaxirlu docteur Gaye, docteur Serigne Mor Gaye ci kër docteur, waaye mel ni jàpp ndiwul tey waroon na waxtaan ak ñun ci loole nga xam ne kon moom moo di tuberculose doon sëqat su tar si. Ñu ngi ko doon taaxirlu waaye mel ni egsigul. Kon mbokk yi, xam naa ne rek foofee la ñu egsi ak yéen ci ponk bi këmbal jotaay bi, ni nga xam ne kon noonee lañu koy baaxoo di ko ànd ak yéen, li nga xam ne kon moo jëm ci wàllug yéene kaay yi nga xam ne kon ñoom ñoo xëy di génn ci bëccëg bu jot ginnaaw docteur Guèye egsi bu kon nekk seen ci ponk bi këmmal jotaay bi, li gën a fes ci yéene kaay ñu leen koy nafaral.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bis Simil ndajeem Ndakaaru mu doon nanu ko amal ngir waxtaane wàllu jàmm ak kaaraange. Yéen kaay yu bëri moom la ñu xëy di nu nettali rek ne ndajeem a jeex na ak itam la fa tukkee. Sunu naataangoo yi xëy di ca dellusiwaat, ku ci ne ak la nga cay jottali. La solo yéen kaay moo xëy di xamal rek ne kay fi mu toll nii ñi nga xam ne ko ñoom ñoo di Afrique, ñoom yëkkati nañ seen ay kàddu. Lanu yëkkati rek mooy lu jëm ci wàllu ay kaaraange, waaye itam lu jëm ci ay saafara yoo xam ne kon war nañu koo am ci luy gën a jàppandal nekk na askan wi, rawatina ci wàllu fegu ak kaaraange, muy défense sécurité. Yéen kaay bi xëy di xamal ne loolu nag faaw ci diggante ñi nga xam ne ko ñoom ñooy Afrique ak ay partenaire am, loolu nag faaw ñu bàyyi ci xel. Kii am leen li nu mel doon Aïssata Tall Sall, jëwriñu Sénégal di yore wàllum bitim réew. Yéen kaay bi di Le Quotidien ñu koy nettali. Vox Populi yéen kaay moom ma nga xëy di xam la rek ne luñ ci mën di nemmeeku ci diggante kii di secrétaire d'État bu France bi yore lu jëm ci wàllu ko suqali ko doon développement, wàllu francophonie doon làkku nasaraan wi, ak lu jëm ci wàllu partenariat international doon seen lëkkaloo ak ñi nga xam ne ko ñoo nekk ci bitim réew, ak jëwriñ ji xam ne kon moo fekk baax ci réewu Mali yor wàllu biti réew ma. Yéen kaay bi moo xëy di xam ne jokkalante nañ fa yoo xam ne kon kenn ku ci ne yaa ngi ci doon bàyyi xel. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, ki nga xam ne kon moom moo di Chirou Chula Chapojulu, moom nag mi ngi yëkkati ay kàddu di tuumaal gouvernement bu Mali ci li nga xam ne kon nee na la ko gën a ñor rek mooy lu jëm ci wàllu ko dundam ci wàllum politique. Abdoulaye Diop tontu ne nag luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko taxawaay ak réew yi, kenn ku ci ne da ngaa war di moytu rek di dugg ci mbiru sa politique réew morom te nag sa yoon du ca nekk, rawatina nag réew Togal yi nga xam ne kon daanaka Afrique lu nu def ñu jéem caa dugal seen loxo, jéem caa sóobu, te sax léeg-léeg seen yoon du ca nekk. Yéen kaay bi moo xëy duñu ko nette su naataango yi xëy di xamal rek ne ab jokkalante bu tarkee la nu nemmeeku ci diggante ñaari enquête. Yéene kaay ba tey ma nga ci wàllum politique bi, la ko ñor bokk na ca lu jëm ci wàllu candidature yu bëri yi nga xam ne kon tàmbali nañ di ko gis ci jëm ci wàllu présidentielle 2024. Yéene kaay bi xëy samp laaj ne nag li nga xam ne kon moom la ñu gis ndax fesal yéene ju mat la wala boo ko dafa am leen loo xam ne kon dañu koy daw ak làqatu. Yéene kaay bi xëy di xamal ne jamono yu kay ngir nekk njiitu réew, kenn ku ci ne yaa ngi fesal sa bopp ci li nga xam ne kon moom di taxawaay bi. Yéene kaay bi di xam le ne kay langu politique yi tàmbali naa jaxaat jëme ci 2024 ak présidentielle yi ñoo ngi ko cay waajal. Su naataangoo yi xëy di xamal ne bëri na si ñenn ñoo xam ne kon ay kàngami politique leen léegi ñu yëkkati seen ay kàddu, la ñu bëgg rek mooy ñu gën leen a bàyyi xel, defaraat seen toogaay, jekkas ndiku loolee mooy la leen tax a jóg. Walf Fadjri quotidien ne nag jamono ji luñ ci mën di nemmeeku, ki nga xam ne kon moom moo di njiitu réew président Macky Sall, moom nag yàgg naa yëkkati ay kàddoom ne nag lu jëm ci wàllu réseaux sociaux yi doon internet bi moom loolee la bëgg a xoolaat, lu jëm ci wàllu lan fay dugal ak lan fay wax ak lan fay def, loole nag ñu mën koo lijjanti teg ko ci aw yoon. Yéen kaay bi xëy di xamal ne jamono ji nga xam ne kon gis nañu ne internet bi dafa wasaaroo, kenn ku ci ne yaa ngi fay gis lu ne, lu baax ak lu bon, wasaaroo gi metti na ca lool. Yéen kaay bi xëy di xamal ne moom jiitu réew mi président Macky Sall saa su ne ma nga yëkkati ay kàddoom ak xuppe yu da ko cay def ngir rek loole ñu mën kaa joyanti. Su naataango xëy di xamal ne booba ak léegi nag daanaka la mu cay wax gisuñu ca benn saafara bu wér boo xam ne kon gisoon gu nañ ko ca. Yéen kaay bi ba tey di xam la rek ne niki bëkki démb moom kii di njiitu réew mi ci ubbite forum sécurité et paix doon jàmm kaaraange gu doon xamul Walfadjri ne moom kii di njiitu réew mi fësal bëgg-bëggam ak yéeneem ngir lii nga xam ne kon moo jëm ci réseaux sociaux yi ñu mën koo xoolaat bu baax a baax ak li nga xam ne kon moom la ñu cay gis. Le vrai journal ne kay jamono ji luñ ci mën di nemmee ko ñeneen ñoo xam ne kon war nañoo xoolaat seen bopp mooy ñi nga xam ne ko ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar, jafe-jafe yi ñu ngi koy dund. Yéen kaay bi xëy di xamal ne mouvance présidentielle bi kay fi mu toll nii daanaka rëng-rëng dëgg ca la nekk. Njiitu réew président Macky Sall moom nag ne fi mu toll nii daanaka li nga xam ne kon moom lañ koy jéem a sëkkatal, moom nag ba léegi nag deltul ci ginnaaw. Su naataango yi xëy di xamal ne daanaka saa soo xam ne kon rek yëkkati nañ seen ay kàddu ngir jéem a xool lan moo jëm ci wàllu ko taxawaayam, moom nag njiitu réew mi ma nga cay yëkkati ay kàddoom fépp foo xam ne rek kon jox nañ ko fa ngir mu mën a wax, faaw rek dana ca laaxaale ñii di réseaux sociaux yi ngir rek ñu mën a xoolaat lu jëm ci wàllu ko seen taxawaay, waaye tam internet bi nañ koy jëfandikoo, loolu la bëgg ñu xool ko. Su naataango yi ba xëy ba tey di xam le ne anam bi nga xam ne kon moom la ñuy jëfandikoo internet bi ba tey loole doon na loo xam ne kon lu naqari njiitu réew mi la, ndax kat nee na léeg-léeg lii nga xam ne kon moom lañ ciy gis doonu loo xam ne kon lu war a nekk, war faw war nañ koo mën a xoolaat, joyantu ko, jubbantiwaat bu baax a baax. Su naataango yi xëy di xamal ne kay defante ba rawatina ci wàllum politique bi, yàqante der bi ak li nga xam ne kon wuññinte sutura bu dañ ko ca def, loolu nag doon na loo xam ne kon lu ñu war a dakkal ci li fësal na ko ni ko tey bés bi le jour moom nag ma nga ca quartier Guédé bu so nekk ci dëkk bu sell bii di Touba. Yénn kaay bi xëy di xamal rek ne luñ ci mën di nemmeeku Ginnaaw lu nemmeeku nanu ko ci taxawaay bi nga xam ne kon def nanu ko ca, mu doon ay jëf yoo xam ne kon jëf ju méngoowul ak nekkinu la. Sunu naataangoo yi xëy nag di ca fësal ab benn vidéo boo xam ne kon mi ngi ci internet bi di taxawaalu, waaye itam mu doon ay jëf yoo xam ne kon jëf yu ñàkk teggin yoo xam ne kon gis nanu ko ca. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay loole doon na loo xam ne kon lu naqaru la. Bés bi le jour moom xëy nag di xam ne rek ne luñ ci mën di nemmeeku loole doon ab taxawaay boo xam ne kon kenn ku ci nekk rek yaa ngi xool li nga xam ne kon moom moo di li saafara. L'Observateur yéenekaay moom ma nga ci jamono ji Sénégal ak lu mu ngi koy séentu ci ndaje mu doon na ko amal, rawatina lu jëm ci wàllu pétrole ak gaz bi nga xam ne kon fi mu toll ni ñu ngi koy waajal ngir mën a xool Sénégal lam ci war a génne nuñ koy fas yéene jëfandikoo. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ba tey moom yenn ci kuréel yu mag yi nga xam ne kon nekk na ci, bokk na ca OPEP ak li nga xam ne kon moom moo di gaz bi, loolu jëm na ci wàllu taxawaay bi def nañ ko ci Sénégal. Yéenekaay bi xëy di xamal ne nekk ci talaata ji dugg na ci kuréelu ko lang yi nga xam ne kon moom moo di réew yi seq lu jëm ci wàllu gaz bi. Waaye itam L'Observateur yéenekaay xëy di xamal ne moom nag jamono ji nga xam ne kon moom lañu ko cay dugal ci 24eelu ay réunion doon ndaje ministériel bu kuréel yooyu doon noonu ko amal foofee nga xam ne kon moom moo di ca Caire, ngir mu rek mën a xool lu jëm ci wàllu wi njàng ak njàngale mi. Yéenekaay bi di eMedia.sn ma nga ca xëy di xam ne nag ay soppiku moom munu cee ñàkk bu ñu sukkandikoo ci kenn koo xam ne kon moom syndicaliste la woon, jegeñ lool njiitu réew mi. Léegi yéenekaay bi xëy di xamal ne ginnaaw ñaari mandat yoo xam ne kon nekk na ko ci bopp Syndicat autonome des enseignants du moyen secondaire du Sénégal CUSEMS, Saourou Sène ñu faloon ko atum 2016, moom nag dolloo jébal na lenge ki nga xam ne kon moom moo di El Hadji Malick Youm mi nekkoon, El Hadji Malick Youm moom ki fi nekkoon secrétaire général. Tey jii nag ñu def ko conseil spécial mu jege njiitu réew mi président Macky Sall. Saourou Sène nee na nag faaw nag ay soppi ko moom mënut a ñàkk ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu wi. E-Media tax nag mu dem gisi benn jàngalekat, Aliou Diouf lay wër, di secrétaire du trésorier général national bu cadre unitaire des syndicats du moyen secondaire CUSEMS. Moom nag bi ñu ko laajee lu jëm ci wàllu réforme do soppi ko yooyu la, mu ne nag soppi ko moom bu ñu koy tàmbale nañu ko tàmbale ci wàllu njàng mi. Ma nga cey joxe firnde ne nag demal ci terminal bi, daanaka bu fekkente ni dañ caa jël misaal lu mel ne li nga xam ne kon moom moo di mboor doon histoire bi nga xam ne kon moom la ñu fay def, daanaka boo koy xool 30 at yi lañ cay jàng soppeekuwul. Ma nga cay joxe misaal nee na deuxième guerre mondiale, guerre froide dong lañu fay jàng, ñi 30 at yi dara soppeeku ci. Demal ci yeneen programme lu ci mel ne li nga xam ne kon moom moo jëm ci wàllu ko seconde beeg ñoom seen. Yéen kaay bi xëy di xam la nekk ba tey soppeeku gisuñu ko fa. eMedia.sn yéen kaay bi nekk ci internet bi moo xëy rek moom di xam le ne jamono ji taxawaay bu nemmeeku nañu ko ci li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko taxawaay bi nga xam ne kon gis nañu ko ca, rawatina ci anum bi nga xam ne kon député yi moom lañ leen fas yéene rek baddil li nga xam ne kon moom moo jëm si yéen ay ndàmpaay yeeg oto yu war nañ ko ca am. Yéen kaay bi xëy def ci ab gëstu bu yaatu, sunu naataangoo yi xëy di nu nettal rek li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu taxawaay beach soccer doon football tefes gi. Yéen kaay bi xëy di xam le ne luñ ci mën di nemmeeku nag li nga jëm ci wàllu demi-finale jeex na sànq, Sénégal Égypte ba nga xam ne kon ñoo dajoon ci Coupe d'Afrique football bi nga xam ne kon ci suuf lañu koy defee, rawatina nag ci terrain stade yi ba nga xam ne kon ci peggu géej gi lañu koy defee. Sénégal Égypte ñoom ñoo fas yéene dallewaat ni ko ci aljuma ji nga xam moom lañu dëgmal finalu Coupe d'Afrique des Nations. Mbokk yi, yéen a kayangu dig di jëlëg inchallah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Xibaar yi fii ci UCAB FM,
Pape Cheikh Mbaye.
Mbokk yi, ñu sant leen gërëm leen. Loole firu sonte xibaar ñu leen ko doon jottali, Pape Saer Mbaye farawoon ci àddukaay gi ak ci wàllu machine bi rassan wi ci déglu bi rajo UCAB 103.5 di 103.5 ngeen ñu doon déglu ci bande FM bi, internet bi www.a2itv.net. Laata ñu tàggoo rek, la gënoon fës ci xibaar yi bokk na ca kàddu yu maire Abdou Lahad Ka yëkkati sànq ci jotaay bi doon ko amal di li ñuy waxtaane, doon leeral lu jëm ci wàllu fourniture yi. Mu ne institut Al Azhar ak école Serigne Cheikh Gaïndé Fatma jot nañ lu jëm ci wàllu fourniture yi, te nag kenn képp ku ca wax leneen lu dul loole waxoo lu wér. Loole nag mu mel ni ginnaaw ba kàddu ya daanoo, ñii di waa institut Al Azhar direction ba àdduna nu ca Serigne Moustapha Diop ne nag ñoom 6 at jàpp 5 at yi ñu weesu gisuñu dara lu jóge ci mairie bi dikk ci école ba. Loole jot ngeen a teewlu kàddu yi jot na ko caa fësal ci biir jotaay xibaar yi. Ba tey moom maire moomee di Abdou Lahad Ka àdduna itam jëm ci wàllu ko ndox ma nekk ci quartier Soxna Astou Walo di quartier Cheikh Mamadou Mourtada ba nekk ci Ngiraane, lu jëm ci wàllu ndox ma mu ne nag askan wa seen ñàkk a déggoo moo tax ndox ma nekk ba léegi, mu ne ñu ngi fa doon wut ay pexe booba ak léegi.
Jot ngeen a teewlu kàddu yi nga xam ne kon jot na ko ca indi. Àdduna jëmee ci wàllu ko daara ju kawe ci Serigne Mountakha ibn Serigne Bassirou Naal, njàng ma ñu koy waaje door. Am ndaje nag jot nañ ko ca amal ni ki démb. Jot ngeen a teewlu sax leer yu Babacar Samb ba woon ci ministère éducation nationale la nga xam ne kon jot na ko ca leeral ci jotaay bu doon nañu ko ca amal. Waa kër docteur ñoom ña ngay soññi ñàkk wi ci COVID 19 bi. Am ndaje lañ doon amal ca buntu kër docteur ga nekk ca Mbàkke, madame Mbàkke Adama Aidara. Jot ngeen a teewlu soññe bu jot na ko ca amal ci jotaay xibaar yi. Reportage bu yaatu bu UCAB TV defati ginnaaw ko kër Cheikh Mamadou Mourtada googe ci quartier boobee di Soxna Asta Walo, ca ndox ma nekk ci biir UCAB nag delloot nañ ci mbedd mi, ña nga woon nag ci tali yi nga xam ne ko ñoo nekk ci dëkk bi toj ba yàqu, ndox ma nekk fa ak paxe. Loolu nag Cheikh Amar àndandoo UCAB TV Cheikh bi kon rek doon wër lu jëm ci wàllu reportage boobee, ñu koy fas yéene fësal ci internet bi incha allahu rabbi balaa yàgg dara. Jot nañ ci jukki aslëf, jot ngeen ko teewlu ci biir jotaay ak xibaar yi. Ñi ngi doon xaar di docteur Gaye ci li jëm ci wàllu ko ponk boobu ñuy amal yéen àllarba bu yot kër docteur Gaye, waaye jàppandiwul. Li gën a fës ci yéeni kaay moo këmmal léegi jotaay bi. Sant leen, gërëm leen. Loole doon di firu soon ci ay xibaar. Laata ñu tàggoo, fàttali leen tey mooy 29 fan ci weeru wolof di gàmm. Tey kon mooy séentu bu jëkk ginnaaw timis ci kàttanu borom bi incha allahu rabbi danañ ànd ak yéen ci séentu weer yi foofee ca jumaa ja. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen bàyyi ak sunu programme. Buur laaw moom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na defal kenn lu jàmm. Jërë ngeen jëfati mbokk yi, waxtaanu Serigne Sam Mbaye moo ci topp.
Groupe de communication
Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Groupe de communication Université Cheikh Ahmadou Bamba, UCAB FM, UCAB TV, UCAB Web, UCAB Quotidien. Ñu ngi fii ci Touba Ndam.
Radio UCAB FM
103.5.
La radio au service des populations.
Nous sommes ici à Touba Ndam.
UCAB FM
103.5. UCAB UCAB UCAB.